Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam. Bokk yi, alhamdulillah, xadis bi suñu ko càmbaroon bu baax, danañu xam ni baax jëm ci say wayjur lu am solo la lool lool ci nit ki. Baax jëm ci say wayjur nag bokk na ca jox cër say wayjur lool lool, maanaam am yar ak teggin ci seen kanam. Àgg na sax ba booy wax ak say wayjur, sa kàddu bu mu gën a kawe seen kàddu. Loo mën ci wàccee sa kàddu, wàccee ko. Loo mën ci wàccee sa bopp ba suufe lool ci seen kanam, def ko. Ak it am yërmande ci ñoom lool. Ak it foo mën a nekk, nga nekk ak ñoom ak nga ñàkk a nekk ak ñoom, lépp looy def mbaa looy wax, nga di leen ci sóoraale ba doo leen tiital mukk, ba doo leen indil njàqare wala nga indi leen jafe-jafe ca la ngay wax mbaa la ngay def. Maanaam foo nekk rek, fexeel ba say wayjur seen xel dal lool ci yow, ndax danañ xam ne kat sama doom fa mu nekk jàmm rek la fay def, jàmm rek la fay wax. Waaye it nga di leen beral léegoo-léeg ci façon ngi lekk yu neex lool, jublu ci bégal leen. Waaye it di saytu lool seen wàllu wér-gi-yaram, di toog ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, jublu ci di leen nemmiku ba xam soxlawuñ dara wala déet. Te bépp aajo buñ am, loo man def ko ca ba aajo ja fajo. Yii day mi ngi bokk ci baax jëm ci say wayjur. Baax jëm ci say wayjur nag, kooku sunu Borom tabaraka wa taala moo ko digal bépp jullit. Yàlla wax na ci Alquraanul Karim, nee na: wa qadaa rabbuka allaa tacbuduu illa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana, imma yablughanna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uff wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima waxfid lahuma janaxa dulli min arraxma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayaani saxiira. Yàlla wax na ci Alquraanul Karim, nee na sa Borom moom moo dogal ci doomu Aadama ni Yàlla dong lañu war a jaamu, amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul suñ Borom, te dañuy wéetal jaam gi jëm ci moom. Waaye it noonu la Yàlla dogalee, digalee ko it ni nañuy rafetal lool jëm ci sunu baay ak ci sunu yaay yi. Nee na sunu ñaari wayjur yii, buñ demee sax ba jëm mag, buñ demee ba jëm mag wala kenn ci ñoom jëm ca mag, bu ñu leen di gëdd mukk wala ñu di leen yuuxu. Nee na baat bi gën a woyof ci yuuxu mooy uf, loolu sax buñ leen ko wax. Nee na bu sa wayjur wax ba noppi sax nga ne ko ah. Waaye it Yàlla suñ Borom nee na bul tiital say wayjur mukk te bu leen di gëdd, te looy wax na suufe lool, na nekk wax ju baax, wax ju tedd, wax ju teey. Yàlla it mu ni na ngay wàccee say mbagg, wan yërmande lool say wayjur, wàccee say mbagg ci ñoom, wan ni leen ku la bëgg laa, wan ni leen ku leen yërëm laa. Waaye it di leen ñaanal seeni wayjur, di wax ni Yàlla, Yàlla na nga yërëm samay wayjur comme ni nu ma yërëme woon bi may gone. Bokki jullit yi, loolu mooy baax jëm ci say wayjur. Sun Borom tabaraka wa taala moo ko digle. Baax jëm ci say wayjur day yitte ju kawe la lool ci lislaam. Xadiis a ngi nii boo xam ni Buxaari ak Muslim ñoo ko soloo. Nu jëlee ko ci Abdullah Ibnu Mas'ud, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Dafa masa laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko: ana jan jëf moom la Yàlla gën a bëgg? Yonent bi tontu ko ni ko: assalaatu ala waqtiha, julli ca waxtu wa day la Yàlla gën a bëgg. Nee na saxaaba ba laajaat ko ni ko: jan jëf moo ca topp? Mu ne ko: baax jëm ci say wayjur moo ci topp. Ba xadis ba jeex. Kon baax jëm ci say wayjur Yitte la ju kawe lool ci lislaam. Bokkum jullit, xadiisa ngi boo xam ni imaam Ahmad moo ko solo ak Nisaa'i. Nu jëlee ko ci sunu yaay Aïchata, yal na ko Yàlla gërëm. Yaay Aïchata mooy nettali wax ji. Yaay Aïchata nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo leen wax ni: man dey dama nelaw ci ay nelaw, Yàlla wan ma mu mel nekk maa ngi biir aljanna. Nee na yonent bi mooy nelaw, Yàlla wan ko ci nelaw yi mu mel nekk mi ngi biir aljanna. Yonent bi nekk biir aljanna di dox ba dégg fa benn kàddu guy jàng alquraanul karim. Yonent bi nee na mu laajte kàddu gi kàddu kan la? Ñu tontu ko ne ko kàddu gii day kàddug Xaarisatu Ibnu Nu'maan la. Kàddu gii day Xaarisata Ibnu Nu'maan la. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa di wax ne: kadaakal birru, kadaakal birru. Mu ne waaw waaw, waaw waaw, nii de la mbaax di def ci boromam, nii de la mbaax di def ci boromam. Maanaam Xaarisata Ibnu Nu'maan dafa baaxoon lool ci ay wayjuram ba saxaaba yépp xam ko, ba ñépp seede loolu. Moo tax bi yonent bi géntee muy jàng al, maanaam bi mu génte nekk aljanna, dégg fa kàddug Xaarisata di jàng alquran, yonent bi def ne oho kay, moom rekk la mën a doon, ndax mérito na ko lool, mérito na nekk biir aljanna di jàng alquran, ndax baax gi mu baax jëm ci ay wayjuram. Kon bokkum jullit, loolu mooy xaddis bi. Baax jëm ci say wayjur day dalay yëkkatil ay daraja yu kawe lool, day tax sun borom tabaaraka wa taala bëgg la, day taxit ëllëg Yàlla jegle la kër gu kawe lool ca aljanna ya. Kon nanu ko bàyyi xel lool. Waaye nii nga xam ne noonu la baax jëm ci say wayjur amee solo, doon yitte ju kawe ci lislaam, di la may place bu kawe ëllëg ca aljanna ya. Noonu contraire bi noonu la mel ci ki nga xam ne day ñàkkal fayda ay wayjuram. Loolu ëllëg daañ ci wax insha allahu taala. Yal na nu Yàlla boole defal jàmm fi dunya wa fil axira, defal ko mboolem jullit. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.